Jàllar bi mooy ci français conjugaison. 喜欢 mooy ci wolof bëgg. Ñu ñëw nag ci jàllar bi. Jëmmat bu njëkk bi, 我, muy première personne bi. 我不喜欢 mooy ci wolof bëgguma. Ñaareelu jëmmat bi muy deuxième personne, 你不喜欢 mooy ci wolof bëggoo, yow bëggoo. Ñetteel bi, 他不喜欢 mooy ci wolof bëggul, moom bëggul.